Deuxième combat de la soirée.
Ak Ndiaga Euro, ndeysaan.
Fii ci arène nationale, journée Lay production.
Petit Zé ak
Petit Zé moo koy bëree ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Euro.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi noonu. Petit Zé moom moo nekk Malika Mbooloo. Ndiaga Euro moo nekk Jàmbaar.
Noonu mu njool ngembo ngembul weex.
Ey, ñaari xale yi. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé lañ jàkkaar lool, Ndiaga Euro moo wan ginnaaw.
Xale yi xeexuñu, dañoo ñëw rek jàpp.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Petit Zé moo wan ginnaaw, Ndiaga Euro lañ jàkkaar lool. Lii la la yow.
Ndeysaan, ñaari xale yaa Ñaari xale yaa ngay
Ñoom ñaar. Petit Zé ak Ndiaga Euro, deuxième combat de la soirée, jël na ko. Lii la la yow.
Moom Ndiaga Euro mu ngi koy dóor. Ndiaga Euro, Petit Zé.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Doxee latéral. Ndiaga Euro ak Petit Zé.
Petit Zé, Ndiaga Euro, ñoom ñaar.
Ndiaga Euro, Petit Zé.
Ci digg géew bi.
Latéral, jàppante loxo. Ñaari xale yaa ngay jàppante loxo.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndeysaan.
Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ñoom ñaar.
Ay, loolu bu daloon.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro ak Petit Zé.
Petit Zé, Ndiaga Euro, lii la la yow. Eh. Kii lu muy door nii yow.
Ndeysaan, Petit Zé yow li Loolu lu mu doon.
Loolu bu dalee bëgguma ko de.
Loolu ba wóor na.
Petit Zé, Ndiaga Euro.
Petit Zé, Ndiaga Euro ña ngay xeex.
Petit Zé, Ndiaga Euro, ñoom ñaar.
Petit Zé.
Lii la lay prikili bu dalee bëgguma ko de.
Loolu dal na.
Prikili yi ñuy door bu dalee bëgguma ko.
Jàppante.
Petit Zé, Ndiaga Euro, ñoom ñaar ñuy xeex.
Da ngay xeex.
Lii la la yow.
Petit Zé, li ngay def kenn
Petit Zé, Ndiaga Euro.
Li ngay bokkul ci bëre.
Petit Zé, Ndiaga Euro, ñoom ñaar.
Ndeysaan, moom Petit Zé.
Ñuy xeex tey journée Ibou Laye production.
Ndeysaan.
Mbokk yi, tey mooy tëjtalu saison.
Petit Zé moo ñu wan ginnaaw, Ndiaga Euro.
De le 27 août 2023.
Ñaari xale
fii ci arène nationale bu Pikine.
Petit Zé.
Waaye ñu ngi ci deuxième combat bi, Petit Zé ak Ndiaga Euro, ñoom ñaar. Day yornu bu génnee dóor, loolu baaxul. Buñ la dóoree rek mën nga wàcc.
Petit Zé ak Ndiaga Euro, xale yi Xale yi foog ñu jàngal leen xeex.
Buñ la dóoree rek mën nga wàcc. Petit Zé, Ndiaga Euro, moytul may pirikil bi.
Ba léegi door bu dal.
Pirikil bi bu la dalee wóorul.
Petit Zé
Ñoom ñaar jàppante nañ.
Jàppante ngemba. Petit Zé Ak Ndiaga Euro.
Ñoom ñaar jàppante nañ. Petit Zé, Ndiaga Euro.
Ngemba morom ñoom ñaar. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Petit Zé, Ndiaga Euro, ñoom ñaar. Petit Zé, Ndiaga Euro, ñoom ñaar.
Petit Zé ak Ndiaga Euro, Babacar, xale yi foog ñu jàngal leen bëre.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Jàngal leen xeex.
Ñoom ñaar ku ci nekk am nga loxo ci ngemb.
Ñaari xale yaa ngi ci ba léegi.
Fii fàq mën na fi am, wéyale mën na fi am.
Moo fi woote, ndeysaan.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Nga xam ni moom mooy Youssou Ndour. Doom ci Balla Gaye, yàlla ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Ndeysaan. Ñoom ñaar. Am na lu mu bëgg de, da koo bëgg a zongale wala.
Ñu ne Mor Kankam, xale Bawol bi.
Xëcc na ko ba mu ñëw mu taf ko.
Yaa ngi ci ba léegi. Ku nekk am nga sa ngeen morom.
Petit Zé, Ndiaga Euro.
Petit Zé ngay dóor.
Ñoom ñaar. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ngay dóor.
Petit Zé ak Ndiaga Euro, ñoom ñaar. Ñu ngi bëree ba léegi sotteegul.
Buñ la buuxee ba doo génne.
Ñu ngi ñëw ci lang gi ñoom ñaar.
Arbitre sifflé waat na.
Ay machine yi lii bu dakul.
Booy, seen combat neexul de.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Seen combat yàgg na. Indiw leen ñu fi de, maa ngi lay siyaare Alaaji Ba am nga tawfeex.
Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ndeysaan, Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Maa lay jàmm. Naka tawfeex?
Ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Waaw. Kenn yow, ndeysaan. Ko mooy Bamba Thiam laay.
Oh, lii la la yow. Mais xale bi mi ngi bëre de yow. Yow, xale bi ngi bëre, xale bi def na action bu doy waar. Amul finition. Mais def na action bu doy waar.
Mais amul finition.
Action bi dafa waroon a continuer.
Waaw, da koo witi. Da koo witi.
Ndeysaan, arbitre jox na avertissement ki nga xam ne nii moom mooy Ndiaga Euro. Léegi ku nekk am nga benn avertissement.
Mais relance su xale bi daa joué ci kii.
Da koo witi, mu jéggi ko teg troisième pied bi.
Relance bi moo ko xaw a teral.
Da ngeen di mi-temps léegi.
Ndeysaan.
Tey mi-temps nag Xale war ñoo mi-temps.
demee Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ndeysaan.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Billaay, Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndeysaan.
Petit Zé, li ngay def noonu yëfu Modou Lo la.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndeysaan, Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ndeysaan, ñoom bëgguñoo xeex sax, dañoo bëgg ñëw rek bëri.
Si digg géew
bi def simple ñoom ñaar.
Waaye ay Marley tey moo indi réparé numéro 2 di rakam.
Xale yi ba léegi ñu ngi ci.
Mu ngi noonu, tax na ci rëbb moom Marley. Moom moo war a bëre ak mbay guy gi.
Ak Ndiaga Euro. Daf lay buux.
Ndeysaan.
Soo génn
Marley numéro 2 ba fi mujj soq la fi bëreel. Ñoom ñaar.
Journée Gaston Production la woon. Lii lan la yow? Ñoom ñaar day jeex. Waaye yow, ñaari xale yi yow, lii bëre nii lan la?
Boo amul chance ñàkk sa Yow Petit Zé.
Lii lan la yow? La waan na.
Lu mu wax ci làmb téere la moom Bamba Thiam.
Petit Zé, Ndiaga Euro.
Xale yi foog ñu jàngal leen bëre. Xale yi foog ñu jàngal leen daan. Jëlaat Jëlaat na tànk.
Jël na ko. Jël na ko.
Jëlaat na tànk.
Jël na ko.
Ba léegi.
Petit Zé, Ndiaga Euro.
Dara.
Ñoom ñaar.
Mu ngi koy buux moom Petit Zé. Waaye Ndiaga Euro xam na loolu. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Lii xeeñ ci combat bi neexul.
Ñaar seen combat bi yàgg na.
Mooy ñu bëre ba temps bi jeex.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Loolu de mooy xeeñ, Babacar.
Ñoom ñaar.
Bëtt na ko.
Oh, xale bi mi ngi bëre lu neex nag.
Waaye Ndiaga Euro comprendre.
Relance njool mi moo ko gêné, relance bee ko gêné.
Arbitre, lu xew?
Relance bi moo ko gêné.
Arbitre.
Waaw, da ngay am avertissement.
Léegi ku nekk Am nga ñaari avertissement.
Waaw. Bëreel, bëreel waay. Bëreel waay.
Bu temps bi jeexee da ngeen di masinil.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Euro am na ñaari avertissement, Petit Zé am na ñaari avertissement.
Ñoom ñaar.
Mu ngi xool coach ba duñ la dóor.
Combat calcul la, coach yi ñu ngi wax ak ñoom.
Coach bee ko oo nekk xool ma.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndeysaan, ñaari xale yi ba léegi ñu ngi ci.
Ndaama ak Ndiol la.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ñoom ñaar.
Booy wax daa métti de. Bëri leen waay.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ña ngay dóorante.
Petit Zé, Ndiaga Euro.
Petit Zé ak Ndiaga Euro, lu xew?
Petit Zé, Ndiaga Euro. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ay li nga xam moom mooy prolongation.
Ñaari xale yi bii mooy seen deuxième round ñu koy sifflé.
Ndiaga Euro.
Petit Zé ak Ndiaga Euro ñoom ñaar.
Ak Petit Zé. 3 minutes lañ leen may.
Lii la la yow.
Nga ca jàppante. Ñaari xale yi
Petit Zé ak Ndiaga Euro. Ñoom ñaar.
Xale yi jàppante nañu. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Ku nekk am nga sa ngeen morom. Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Petit Zé ak Ndiaga Euro.
Xale yaa ngi ci. Eh, ñaari xale yi. Bëtt na ko.
Ñoom ñaar.
Ba doo toog. Eh, lu xew?
Day jeex.
Lu xew, arbitre?
Day jeex.
Ba Ndiaga Euro, est-ce que Ndiaga Euro toogul? Est-ce que Ndiaga Euro toogul ba muy Est-ce que Ndiaga Euro, lu xew?
Day jeex. Waaw, day am ndam.
Petit Zé daan na.
Xale bi am na ndam.
Petit Zé xam moom xamul sax tax mu daan moom.
Te mérité wul.
Xamul.
Mbokk yi, ami internet sunu People TV, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen kontaane waaye di leen siyaar saa su ne, di leen bëggee. Baye Fall bi saa su ne muy ànd ak yéen, di bëgg leen ak yéen fii nga xamante ne moom mooy arène nationale, di leen jox li nga xam ne moom ngeen soxla muy seen mbégte. Ni ñu leen ko waxee saa su ne, seen mbégte rek mooy sunu yitte. Li ngeen bëgg saa su ne moom la ñuy dem jëlalil leen ko, indil leen ko, jox leen ko. Ak càndum saa su ne muy nekk ci cadrage bi, ñuy bëgg leen ak yéen. Waaye mbokk yi, tey mooy tëjtalu saison bi, li ñu naan fin saison. Tey la 27 août 2023. Kan moo nu fi woo mbokk yi? Ibou Laye production moom moo nu woo fii ci arène nationale, fa seenee ànd ak ñun tëj saison bi. Kan la fi boole? Mor Kankang, gonek Bawol gi, moom la fi boole. Moom la fi boole, mu war a dajeek ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Kii bu jógee Tapha Tine moo koy dar, kii bu jógee Balla Gaye numéro 2 moom moo koy dar. Waaye mbokk yi, am na lu ci xew muy drapeau Papa Sow. Kan moo koy bëree? Xale bi nga xamante ne si moom mooy Alliance Biram, moom moo ko war a bëree ak ki nga xam ne moom mooy Anaconda. Loolu combat la ci biir combat yi. Waaye mbokk yi, réparé dina si daje ak ki nga xamante ne si moom mooy Franc Mbeur. Ñu ànd ak gars yi dund ak ñoom li nga xam ne moom mooy tëjtalu saison bi ak Ibou Laye. Tey indil nañu lu neex, waaye indil nañu loo xamante ni buñ ci jógee xol yi dina bëgg, xol yi dina sedd, dina féex. Ni ma leen ko waxee toujours ak sunu people mooy bomb, dara du xew. Noonu la demee. Ñu dugg waxtaan ak gars, xool leen lu ñu indi tey. Kaay fii ma jël Marle. Marle mi ngi noonu indi rakkam. Mbër, bëgg naa la.
Bëgg naa la, Mame Fallou.
Tey nga indi sa rakk mu war a daje ak Franc Mbeur. Tey naka nga ko waajalee?
Waaw, comme ni ñu ko daan waajalee rek, di ñaan Yàlla may ñu ndam quoi.
Mel na bis bi bis la ci bis yi, ndax ñu bari nee nañu waru woon a jël Franc Mbeur.
Waaw, mais bis la ci bis yi, mais comme ñi naan ko war ñu ko woon a jël tamit, xam nga du yàgg bañ defal ko dara. Comprendre nga, moom si liggéeyam la nekk te day liggéey. Lamb boole na ko ak moom, day bëreeg moom, jéem ko daan dem xooli leneen quoi.
Lan moo koy xaar ci bis bi tey?
Ah, li koy xaar ci bis bi mooy fulla ak fayda, ñëw dëggal boppam, Bu arbitre bi sifflé mu dox si kaw booy bi. Duma ko daan ko, loolu kese la. Du làmb boo xamante ne dafa war a mën a taxaw xaar booy bi.
Mais Marley jël Mbaye Gouy Gui, lu tax mu jël Mbaye Gouy Gui?
Lamb lamb rek moo tax ñu jël ko. Waaw, war a bëree. Xam nga lamb it, xam nga comme li ma la wax léegi-léeg, amul loo xamante ne da ngay toog di xaar, ndax tey ku la mënta may 100 000 francs bëgg la xañ 1 million tamit, xam nga. Waaw, da ngay ree ba tas te kenn jàppalewul kenn.
Kenn joxu la sa dépense.
Kenn joxewul dépense fenn kër kenn. Nit ki li la war yaa ko defal sa bopp, kenn du la ko defal. Waaw, loolu la quoi.
Mais yaa ngi pare.
Maa ngi waaj bu baax a baax a baax.
Bëreetul de.
Non, bëreetul. Waaw, mais yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Bëgg naa ci yow.
Maa gën a bëgg Fallou. Jaajëf.
Candum, kooku mooy Marley numéro 2 di mag ci réparé. Réparé mu ngi noonu, moom moo war a daje ak ki nga xam ne mooy Franc Mbeur. Gis ngeen ko ci suuf la gas di boyal ci suuf. Cey lamb, lamb aar la. Li lan la?
Ah, gars yi dañuy boyal rek.
Ah.
Dañuy boyal rek.
Mais boyal bi ci suuf.
Waaw, fu nekk la ñuy boyalee kay. Fu nekk la ñuy boyalee rek.
Li moom maa ngi koy door a gis.
Waaw, gis nga ne lamb mel noonu.
Mais naka ngeen waajalee mbër mi?
Mbër bi waaw, waaj na nga lu ñu war a waajal lépp de moom. Waaw.
Sa waay nee na bu leen jàppee prix bépp la.
Ah, yàlla baax na. Yàlla na yàlla ànd ak ñun la, yàlla ma ñu ndam, soxla nañ ko torop. Waaw.
Tafa Boy Bambara mu ngi noonu. Tafa, siyaar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tey ngeen di sa poulain, naka nga ko waajalee?
Waaw, niñ daan waaje rek. Xam nga boo àndee ak gune gu neex a déggal, loo ko wax mu def ko. Kon kooku sa xel day dal quoi. Waaw.
Jàpp ngeen ne làmb ji du gaaw.
Lamb Dina gaaw, non, lamb ji gaaw lay doon.
dina gaaw.
Waaw.
Mais sa waay nee na bu ko jàppee mu jeex.
Waaw, gëm-gëm boobu la ñu am te gëm-gëm boobu mu am noonu moom lay wéyee quoi. Waaw.
Càndum jëlama sa waay, ñu ngi koy defal ay débat débam mu ciy ne noonu la demee. Ñu dem jëlikaay mbër mi, sëriñ bi lay woo.
Foofu pour dugal la may ma ñëw.
Sëriñ bi lay woo, gis ngeen kaay ci loo ne.
Waaye am jàmm.
Mais Ndiaye Tine, luy problème am? Boobu ba léegi mënu am combat.
Problème mu gars yi ngay laaj, mais man aw ma problème. Gars yi luy seen problème pour ñu jël avance yi.
Mais Ndiaye Tine, yow dégg naa jox nañ la Papa Thiam numéro 2 nga rejeté ko.
Non, rejeté wu ma ko de.
Lu tax jëloo ko?
Ah, dañoo jubóowul rek, la may laaj lañ ma fayul. Buñ ma ko fayoon ma jël ko.
Mais est-ce que laaj nga ci lu raisonnable?
Ah, lu raisonnable kay. Loolu kay du problème.
Mais tey bëri Bëri ngeen fi ay mbër, naka ngeen leen waaj?
ak gars yi rek. Déggu ma.
Bëri ngeen fi ay mbër tey, naka ngeen leen préparé?
Di ñaan yàlla ànd ak ñun la. Gars yi moom gën a xam ne borom ay jom lañu, fula ak fayda. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla mi may ndam, yàlla na leen may ndam, loolu lañ leen di ñaanal. Lépp lu ñu war na def, def nañ ko ngir bés bi, ngir am ndam.
Ana Tafa.
Waaw, mbër muy fiig.
Bég naa ci yow.
Aja noonu la, rafet na.
Sant bu wér gaa.
Mais Anaconda dañ ko laaj mu ne jàpp daan la, jàpp daan.
Waaw, moom waxi boppam la rek.
Waaye
Tax moom mu jàpp ne yow moo la jàppee la.
xalam lébu la Rek la ci Petit
Waaw, yooyu yëpp pour man jarul détail, li soreetul. Ñaata minute a des? Ay ñaari combat des xaw ma ñett. Waaw, buñ jàppantee di nga xam ba xam
xale bi moo la ëpp doole.
Moom say jàmbaar.
Bu arbitre génnee suñ diggante di nga xam kam moo ëpp doole ak kam moo war a daan.
Bëgg naa ci yow.
Noonu la demee.
Parcelle la ndeysaan.
Ñoo bëre.
Rek la
ci benn combat. Te saison bi su tijjee dañuy bëre. Kon gëj a bëre amu ci.
Waaye say jàmbaar a ngi noonu ndeysaan.
Waaw, non, c'est normal.
Babacar, jëlal ma xale yi.
Bëre 3 à 4 combats.
Xale bi lim.
Moo tax fan yii yëpp ñuy wàcc lutte simple yi, comme combat yi day soriantoo. Saison bi nga bëgg a nga ni athlète nga di wàcc benn yoon ci géew. Loolu su yàggee da ngay nagam. Di naan béykat du gëj tool, lu ko may toolam booy. Moo tax chaque dimanche wala week-end ñuy wàcc ci mbabat yi di def compétition. Yàlla dogal am nañ combat le 12 novembre incha allah.
Ay siyaare.
Seetaan nga ndigal ak
Tey daa mel na nga lamb si.
Waaw, seetaan naa ndigal début am ba léegi.
Bu ñuul bi moo yegg si, njaago bu ñuul moo yegg si tey.
Waaw.
Koo xam ne moo la njëkk ci lamb.
Waaw.
Lu mu ci doyul.
réparé Daanaka moo la may sas.
lu mu ci doole doyul, lu mu ci xeex doyul.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Mais loolu liggéey ñoo liggéey lu waral tax mu may ñu sens.
Jaajëf.
Mbër bëgg naa la.
Gis naa ko mu ni
Dala ziar wér.
Yaa ngi nelaw.
Nelaw.
Min nañ
maa gëmantu. Ma yaa xam ni quoi.
Nga jàpp si gàllankoor.
Non, man kenn ma jàpp si gàllankoor, sama ndey laa liggéey moo tax.
Teegee nii na teg.
Baax na.
Ah.
Toogee nii na.
Ndaanaan la.
Laa ma laaj loolu quoi.
Mais ndaanaan lay bëreel.
Naa ne lamb ji du yàgg.
Waaw, incha allah yàlla yàlla may tax fekk ba si bis ba jour ba si bis ba rek.
Da ngaa toog te moom.
Importance combat bi xam nga ko.
Waaw, coow jubul.
Xam nañ ko.
Waaw.
Xam nañ fan lañu mën a yóbbu.
Incha allah.
Lépp lu war def nañ ko. Dañuy ñaan yàlla kattanal ñu rek may ñu war a.
Lambay aar. Wuy lii li muy yëngalew.
Ndeysaan.
Daa ilay la laaw lamb aar la ñëwal. Mbër mi leket la yor.
Lépp lu mu ñëwee maa ngi
Mbër bëgg naa.
Dellu ziar.
Mais lii la mbaa toog leket.
Waaw, leget la waaw.
Mais yaa ngi tànk di naan te naanoo dara.
Waaw, noonu la. Gars yi ñoo ma ko jox.
Loo doon naan?
Non, am lu ma doon naan, ay mbir la. Ay mbir la waaw.
Mais lu ñuy xaar ci yow tey?
Waaw, waaj ànd ak samay mbokk, ànd ak samay grand, ànd ak samay papa, ànd ak samay dëkkandoo, ànd ak samay nitu jàmm. Xam nga préparé bis bi, samay grand ay wës jàmbaar, ay jamaa noir, xam nga ay baara njool,
Laaj ñuy xaar combat bu gaaw ci yéen.
Lu ne lu laaj rek. Lu mu laaj ñu def.
Bëgg naa ci yow.
Waaw yaa.
Leen boole coow.
Bàyyi ko parcelle bu jegee parcelle yëpp jóg Franc bëgg naa.
Tey balaa ñu tëdd si lal.
Réparé dama ko laaj mu ne lamb yi du yàgg, bu la jàppee rek mu jeex.
Waaw, bu si kanamee lépp dina leer.
Moom amul lu koy conseillé.
Waaw, bu si kanamee lépp dina leer.
Ndax ku bëreeg Ñagas, bëreeg Mama Lamine, Bëreeg Caatu Yoff, bëreeg ñoom ñëpp, tey ñu mën ko Yàlla defal ni defal la.
xalaatam la.
Mooy coono
xeex bu sax.
Parle koy indi de.
Day na lamb moo yaa ma gën a xam.
yàgg yàgg si
Moo andi lii tey, mais tey dafa wane waat boppam.
Bu neex bu saf saf.
Incha Allah dina wane boppam.
Delloo.
Ndax liggéey na.
Liggéey ci li nga dugg.
Sey jàmbaar, xale baa ngi nii moom it ndaanaan Sey bëgg naa.
Kan la?
Da nga maa bàyyi. Maa ngi lay maa ngi lay ziar bu baax.
Yow sama Noo ñëwee?
Sama jongo.
Waaw, tey comme nii rek.
Wa daa jongo
ñëw entraîné, ñëw wane war a fulla ak fayda, incha Allah.
Man mbër foo nga ñaaw tilim, man maa daan, mais daa rafet, dafa rafet.
Tey yow lan lay xaar ci yow?
Gis naa ko ci àll bi. Sama côté laa mën a wax quoi.
Àll bi moom Ku nekk moom, man maa ngi si àll bi ngeen maa gisul rek, maa ngi nëbbatu.
amateur yëpp.
Dina yàgg wala dina gaaw?
Mais loolu daanu ma.
Man moom du ma bëri combat bu yàgg, wax dëgg.
Dama ne la.
Incha Allah.
Man duma waa àll bi.
Amateur yi dinañ
Waaw, incha Allah.
Man maa ngi si Ndakaaru toog di xaar nan tey.
Bëgg naa ci yow.
Jàmbaar.
Di ko xaar la.
Sentel Junior. Ñaari xale yaa ngi noonu. Sentel Junior ak Ndoukoumane. Ndeysaan, waaye tey Mor Kanka ngi yëngal fële, Youssou Ndour mi ngi yëngal fële, waaye Anaconda ngi yëngal fële, Alliance Birame mi ngi yëngal fële, waaye Franc mbër réparé. Cey Ibulaay, li mu tëjee saison bi doy na waar. Te saison bu njëkk gars yi dañu doon xoor xaar ay Balla Gaye, di ci xaar Modou Lo, waaye tey dañoo indil xale yi nga xam ne ñoo xew ci jamono, war a nekk relève bu Balla Gaye, war a nekk relève bu Modou Lo. Ñu ñëw tëj saison bi. Wul Youssou Ndour ak caxat gi di daw di animé, waaye Mor Kankang tamit côté bi di daw di animé. Hey, tay la tay sa balaa ngi noonu ànd ak Youssou Ndour, waaye Gakou doo ngi noonu ànd ak Youssou Ndour, waaye yooyu Mor Kankang ànd na ak Ndiaye Tine. Waa Bawol yëpp dar ko, Tapha Tine war a ñëw ci kanam. Ndeysaan, Ndoukoumane ak Sentel Junior, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Jël na ko Sentel, jëli na ko, luy xew? Sentel jëli na ko, luy xew? Ndoukoumane a ngi dugal ay coup. Sentel Junior ak Ndoukoumane, luy xew? Sentel Junior ak Ndoukoumane. Sentel Junior ak Ndoukoumane. Sentel Junior ak Ndoukoumane. Ñoom ñaar. Sentel Junior ak Ndoukoumane.
Ndoukoumane ngay door.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Ndoukoumane ngay door.
Sentel Junior ak Ndoukoumane.
Jàpp na rek.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Moom Sentel.
Sentel Junior ak Ndoukoumane.
Ndoukoumane ngay door.
Ndeysaan.
Ngay liggéey.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Ndoukoumane ngay door, Sentel ngay liggéey.
Ndoukoumane.
Léegi Sentel ngay fay.
Yàlla musal ci ayu bi.
Ndeysaan.
Yàlla musal ci accident wu làmmiñ. Daan na ko jël ba rëcc na la. Maa la tooñ. Waaye sama xarit nga. Yàlla na nga am jàmm.
Sentel Junior moo daan.
Yàlla taxaw la. Musal la ci accident làmmiñ. Réew maa ngi lay bàyyi xel. Te maa ngi lay seetaan.
Nañ ko bàyyi waay Sentel Junior.
Amul loolu dugal te du ma ko seetaan. Barki borom Tuubaa Mbàkke. Saa bu ma toogee sa machine damay tàppe, yow lay xool. Mais wax jaa ngi jaar yoon.
Jigéen ci lii adversaire laay amaat.
Dama ne la Koy wax xale yi. Seen asamaan jant bu xonte.
Waaw, non, man Mais man ni laa mos a mel.
Yéen ay doyen ngeen ku leen fi bàyyi bàyyi. Lu nu xam-xam Xam.
kanam tuuti. Yàlla suñu borom ànd ak ñun.
Wax la fa contact ba nekk.
La Yàlla gën a defal dara.
Amiin, yéen a xam contact bi.
Loo ci mën a wax, loo ci mën a wax daal waa ñëpp.
Fi ñu koy taal yéen a ko xam de, yéen a contact bi. Yàlla sa jàmm yàgg.
Weeru safar bi ñu ñëw.
Dinaa la xaar.
Cheikh Fall mi ñu yaakaar yàlla na taxaw sama diggante ak Anaconda ma am ndam si doole
Yàlla sa jàmm yàgg. Di nga am jàmm de. Ba kenn laal la ma defeere ko. La laal ma defeere ko.
Jërëjëf. Mor Kankang ndeysaan di ndaanaan bàyyi koo Bawal, war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour. Mor Kankang bu jógee ñëpp jóg, xale baa ngi nii moo bàyyi koo Bawal di ndaanaan bokk ci làmb.
Li mu mobilisé, li mu indi. Ndeysaan, mais Thiandoum, xale bi suusal la yor. Lamb moo doy waar, lamb lépp tegtal la. Ndeysaan, Mor a ngi noonu. Borom kelemele. Hey Mor, Mor, tey loo ñuy indi?
Ah.
Tey loo ñuy indi?
Ndam rek.
Ñu xaar ci yow.
Ndam.
Waaye lu tax mu ne bu la jàppee lamb ji jeex?
Waaw, moom boppam la xam rek. Man bu ma koy jàpp lamb ji jeex.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan ci yow.
Ay ca borom kelemele, kooku mooy Mor Kanka. Xale bi mooy Anaconda Thiandoum, di ndaanaan bàyyi ko Parcelle. Mbër, bëgg naa. Ana gaay? Xale bi gis nga ko. Ndeysaan, Alliance Birame dañ ko laaj, mu ne lamb ji du yàgg, bu la jàppee mu jeex.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla kattanal, may ñu ndam.
Lu tax mu wax loolu, fu mu ko teg?
Waaw, gëm-gëmam la, ñun ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu ndam.
Mais tey lan lañuy xaar ci yow, supporter rek amateur?
Waaw, lamb ju neex rek, champion la moom, waaw.
Ana xale yi?
Xale yee ngi nii.
Ñoo ko Thiandoum moom moo indi ñii, ñu dem nga ànd ak ñoom yëngal. Ndeysaan, gis nga ko. Anaconda mu ngi noonu. Moom moo indi xale yi yëpp. Ndeysaan. Mel ne waa Parcelle ñëpp ñëw nañ.
Waa Parcelle ñëpp, waa Grand Yoff ak Grand Médine ñëpp. Waaw, sant ñëpp, di ñaan Yàlla suturaal ñu rek.
Bëgg naa ci yow. Bokk ci lamb, ndeysaan. War a daje ak ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang, ndeysaan. Ndaanaan la.
Fii wax nit ñi gis rawante rek.
Waaj nañ bu baax.
Yàlla noppi na.
Indil ma paquet suukar yi, indil ma paquet suukar yi. Indil ma.
Luy xar.
Waaw, mais noonu.
Coow lu bëri ñëpp numéro ko jël.
Balaa ngi noonu, nee na tey waaj nañ bu baax a baax.
Yàlla may ñu si ndam rek.
Mu mel ne tey gars yi dañoo jël décision bëgg bis.
ak wax jeeg yëpp Bu ma ko tee nag, mais
parce que Youssou moom lamb ji, lamb bu waxee dëgg, Youssou war a am ndam.
Bëgg naa ci.
Mbéy mi yomb na.
Sama takku dënd. Fat Mbacké.
Bi jël tànk bi léegi waaye bàyyi na ko. Sey Jàmbaar ak Jona bi. Ak Jona bi ñu ngi bëre.
Lii la lay xale yaay
Sey Jàmbaar ak Jona bi ndeysaan. Eh, Sey Jàmbaar daanaan la.
Sey Jàmbaar.
Ak nañ ko léegi bu sori. Moom Sey Jàmbaar waaye génn na si.
Ñaari xale yaay noonu di bëre.
Sey Jàmbaar.
Ndeysaan, ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar mooy daje Dana bi.
maa lay nuyu. Bu baax.
Sey Jàmbaar ak Dana bi. Ñaar ñu ngi noonu.
Ñaari xale yaa ngi ci.
Sey Jàmbaar moo bàyyi ko Rock Énergie. Dana bi moo bàyyi ko écurie Thiaroye. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndeysaan.
Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar ak Dana bi. Sey Jàmbaar ak Dana bi. Sey Jàmbaar moom la ñu jàkkaarlool. Dana bi moom moo woon ginnaaw. Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Sey ngay door.
Ñoom ñaar. Sey Jàmbaar moo fere su ndeyjoor. Dana bi moom moo
Sey ngay door waaye jàmmoñ. Waaye Jona bi mu ngi
Ndeysaan. Balla Gaye numéro 2 ñëw na.
Sey ngay door.
Balla Gaye numéro 2 dugg si na ci làmb ji. Hey, tey la tey.
Sey ngay door.
Waaye Mor Kankang jaar na ne. Nee na déedéet.
Ndeysaan, Balla Gaye ngi noonu.
Hey.
Waaye Balla Gaye ngi noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Balla Gaye ngi noonu di gunge rakam. Balla Gaye ngi noonu di gunge rakam. Moom Youssou Ndour. Ndeysaan, Balla ngi noonu.
Sey Jàmbaar ak Dana bi, mbokk yi, ñu ngi ci digg géew bi.
Cey làmb.
Ñaari xale di ay ndaanaan.
Ma ngay wax ak Youssou Ndour. Balla Gaye ngay wax ak Ndeysaan, Anta Tapha Tine fu mu féetee.
Sey Jàmbaar ak Dana bi. Ñoom ñaar.
Waaye ñagas doo ngi noonu. Ndeysaan, tey la lambay tëj.
Ay, Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Tey la lambay tëj. Ndeysaan,
Ñoom ñaar.
Waaye Mor Kakam li mu indi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Balla Gaye
Sey Jàmbaar ak Dana bi ñaari xale la ñoo xam ne dañoo bokk ci làmb.
Balla Gaye doo ngi noonu.
Waaye tey stade bi yëpp.
Ndeysaan.
Balla Gaye jar na nii, Mor Kankang jar na le.
Sey Jàmbaar ak Jona bi ci biir géew bi.
Jar na le.
Ba léegi ñaari xale ñu ngi jàppante.
Waaye combat bi ci géew bi.
Sey Jàmbaar ak Jona bi.
Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Ndeysaan, waaye mbay tey lamba ji neex na.
Ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi.
Lamba tey lay tëj.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sey Jàmbaar moo féere sunu càmmoñ. Dana bi moo féere sunu ndeyjoor.
Xam naa léegi
ñaari xale yoo xam ne dañoo bokk ci làmb.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, gis naa léegi.
Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Ñëw na.
Ñoom ñaar.
Xam naa na ñëw léegi. Ndeysaan.
Ñu ngi noonu ci digg géew bi. Tey daal Ibou Laye indil na xale yi loo xam ne seen xol sedd na.
Bi ak ki nga xam ne moom
ma la ko waxee tëjtalu saison bu njëkk.
Sey
Gars yi dañu doon xaar Balla Gaye, ñi di ci xaar Modou Lo, ñi di ci xaar Eumeu Sène.
Sey Jàmbaar.
Waaye tey xale yi nga xam ne ñooy seen relève ñooy tëj saison bi.
Ndeysaan, waaye ba léegi
stade bi tey macha Allah, stade bi fees na, combat yi Ibou Laye boole neex na macha Allah.
Ndeysaan.
Sa rakk muy bëri tey, bi nga ñëwee lan nga ko wax, lan nga ko dig?
Waaw, di sant Yàlla, alhamdulilah. Ba ñëwee fekk stade bi taaru, may ni sama plein, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam incha Allah. Di kontaan ci amateur yi. Lii moo lay wan ne làmba ngi dund, làmba ngi neex. Kon nag lii mooy suñu devoir, ñu war ko def, def ko, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Tey lan ngay wax? Tey jeexitalu saison bi la ñu nekk, tey mooy dernier jour ci saison bi. Ku ne xam na ni am na xale yoo xamante ni Balla Gaye numéro 2 wala Modou Lo wala yeneen champion yi fi nekk ñoo tax ñooy seen i idole, bëgg ñu doon ay champion. Xale yooyu lan nga leen di digal?
Non, làmb moom wala àdduna sax, ah, liñ fiy digalee du bëri, ndax boo gisee ay nit débuté ci zéro dem ba réussir, war nga topp seen tànk, liggéey, gérer ñi nga war a gérer, ànd ak ñi nga war a àndal. Bu ko defee Yàlla dina defal loo bëgg.
Tey loo yëg tey ci bés bi?
Loo yëg? Mbégte ak kontaan, indi sama mbër, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Mais yëg naa ne làmb ji vraiment fees na, neex na, taaru na.
Mais saison 2022 2023 naka nga ko gisee?
Waaw, neex na, vraiment neex na, neex na, saison bu extraordinaire.
Saison bu extraordinaire. Kon daal yëg ngeen ko yéen.
Waaw, bien sûr, amateur yëg nañ ko, supporter yëg nañ ko, ñuy dund làmb aussi tamit c'est la même chose.
Bu ñu amaatoon leneen lu war a yokk ci làmb wala leneen lu ñu defaraatoon ci làmb tey, Balla ban gis-gis la ci am?
Ñu gis-gis yi comme ni ko ñëpp di gisee rek, lu bon ñu dindi ko, lu baax ñu saxal ko.
Maa ngi lay jaajëf.
Mais taxal Baye Balla, balaa ngaa dem Balla Gaye 2, Youssou Ndour bàyyam moo la daan indi ci làmb. Tey jii bàyyam nekk du fi, nga ëmb ko indi ko tey. Loolu tey jii lan la mel ci yow?
Waaw, kontaan rek, ndax xam nga Ku la tette def la champion, def la roi, def la lépp ci làmb ba moom du bëre tey nga ànd ak moom gunge ko, sa xel dina dem fu sori. Te Youssou sax yaakaar naa bu ma juumul, c'est la première fois ma fekkee combat am. Moo tax loolu day gis si man, mais moo taxit daal lépp lu ci war, ah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla moo tamit am nañ ci yaakaar baax a baax. Jërëjëf Fadam.
Sey Jàmbaar ak Dana bi ñoom ñaar.
Ndeysaan, bëri nañ léegi combat bu métti.
Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Sey Jàmbaar jël na si tànk.
Ñoom ñaar lii la la yow.
Sey Jàmbaar ak Jona bi ña ngi xeex.
Xale yi luy bëri ni yow.
Ñaari xale.
Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Jona bi. Waaye ñaari xale yi bëri nañ combat bu métti. Ndeysaan, waaye Sey Jàmbaar kenn du moom, naanal la. Sey Jàmbaar ak Jona bi.
Sey Jàmbaar ak Dana bi ñoom ñaar.
Jàppante.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Sey Jàmbaar
biir géew bi.
Sey
Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Sey Jàmbaar, Jona ba
Seen combat yàgg na ñaari xale yi. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Ci biir géew bi, Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Ñaari xale yaa ngi ci ba léegi.
Ñoom ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ.
Ndeysaan, mbokk yi seetaan La voix de Ndiambour Production.
Bokk ci làmb. Ndeysaan, Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Rio plus kenn du ñoom waa Rio.
Ñaari xale lañ yu bokk ci làmb.
Dara rëccu leen dara.
Seen combat mënul yomb, faa mu metti.
Kenn du ñoom, ndeysaan.
Ndeysaan.
Malick Ngom ngay wax ak ñoom.
Sey Jàmbaar moom la ñu jàkkaar lool, Dana bi moom moo nu wan ginnaaw.
Kaw bàyyinte.
Ndeysaan, nu ngi noonu.
Bi ak Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar lañ jàkkaar lool.
Sey Jàmbaar, Dana bi. Ñoom ñaar.
Ñaari xale yaa ngi ci.
Ndeysaan, seen combat bi metti na.
Sey Jàmbaar ak Jona bi.
Ñoom ñaar ñuy bëre, ñuy xeex, Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Mbokk yi, ñu fàttali leen ki nga xam ne moom mooy Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar ak Jona bi.
Doom la ci Modou Lo.
Ndeysaan, saa su ne ñuy bëree lang ñoom ñaar. Waaye bu ñu demee ba ci lang gi day ñëwaat. Diggante Sey Jàmbaar ak Dana bi.
Ak Jona bi.
Ndeysaan, kooku mooy Malick Ngom mi wax ak ñoom naan leen bëre leen.
Ñoom nee na bëre leen.
Sey Jàmbaar moom la ñu jàkkaar lool, Dana bi moo nu wan ginnaaw arbitre bi. Ndeysaan, arbitre bi woowaat na leen ñoom ñaar. Waaye saa su ne li ma jaaxal, ñoom ñaar lang la ñuy bëre.
Ay mbëri lang lañu. Mbërum lang foo ko bëgg a gis, foo ko gisee rek day bëgg a jël bëre, jël bu jaxasoo. Jël bu jaxasoo la mbërum lang di bëgg a bëre.
Mais jël bii daa war a leer parce que ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ.
Trois combats, trois victoires, ñoo tolloo combat, ñoo tolloo victoire.
Kon bu ñuy daan dañoo war a daanu jël.
Ba pare xale lañu. Ba pare def fi saakaande sànq. Li ñu def sànq mooy saakaande, mooy lu wex xat tamit. Moom la xale yi la wane. Waaye nag bu wànneen demee rek dinañ xam fu muy mujjee ki gëtam, nañ leen seetaan.
Noonu la demee, bu wànneen demee ñu xam fu muy mujjee ku gëtam. Ndeysaan, jàndum le grand caméraman lu mu cadré wul baaxul. Moom moo nekk noonu, waaye combat bi na ci digg géew bi saa su ne muy Sey Jàmbaar ak Jona bi ñoom ñaar. Ndeysaan, journée Ibou Laye Production tey mu woonu fii ci tëjteelu saison bi, dëppoo dimanche 27 août 2023.
Am nga jàmm.
Boole fi ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ.
Jona bi ak Sey Jàmbaar, mbokk yi, Jona bi moo ñëwoon ginnaaw.
Sey Jàmbaar ak Jona bi ñoom ñaar.
Loolu ndeysaan, jàppante loxo.
Danoo neexoo ci dayoo waaye danoo neexoo ci taxawaay. Moo tax seen combat mënul yomb ñoom ñaar. Ñoom ñaar, Sey Jàmbaar ak Jona bi. Muy quatrième combat de la soirée fii ci arène nationale bu Pikine.
Jona bi ak Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar saa yu Jona bi mébee day teggi benn pas ñëwaat.
Ak Sey Jàmbaar. Jona bi door na léegi.
Ñoom ñaar ñu ngi bëree lang. Luy mën a xew war naa leer. Waaye ñoom ñaar saa su ne dañuy bëree ci lang gi. Diggante Sey Jàmbaar ak Jona bi, cey Ibou Laye, kenn xamul li mu def lan la. Mor Kankang, Youssou Ndour. Alliance Birame Anaconda, drapeau Papa Sow.
Xale yaa ngay lewtoo ba léegi.
Waaye mu indil ñu réparé ak Franc Mbeur.
Sey Jàmbaar.
Loolu kenn xamul lan la. Tey amateurs yi dañuy dund lamb, waaye supporters yi dañuy dund lamb. Ndeysaan, noonu la demee saa su ne ngeen ko ak sunu People TV. Di bëggee DJ Yves, sunu doyen, kenn du moom. Tey ci ay lakosu la ñu génn yi kenn xamul lan la.
Na ñaari avertissement.
Xam nga ne lii Lii càndum di génne nii, lii dafa doy waar.
xeex Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar ak Jana bi.
Jona baa ngay door.
Sey Jàmbaar ak Jana bi, Sey Jàmbaar jege na saako yi torop.
Fatick day ñëw Fatick. Ñaari xale dañoo
Jana bi moom moo nu wan ginnaaw, Sey Jàmbaar moom la ñu jàkkaar lool. Mu doon quatrième combat de la soirée fii ci arène nationale.
Jàppante loxo ci kaw.
Waaye Balla Gaye jaar na ne.
Waaye ñaari xale
nga xam ne mooy Mor Kankang jaar na le.
Kenn na ko du jël risque.
Youssou Ndour aw na le.
Malick nee na ngeen bëre.
Bawol a ngi nii, waaye ngi nii. Ndeysaan.
Ndeysaan Mor.
Tey la tey. Li xale yi naan li waaye doon jaay léegi mu lamb. Ci kanam tuuti rek nañ ci xam dara.
Ndeysaan, Sey Jàmbaar ak Jona bi.
Jona bi.
Ñoom ñaar ñu nga lewatoo, wàcc nañ ba gën a gàtt. Ah, mi xeeñ de. Jeex na. Jeex na. Jeex na.
Lu arbitre bi wax?
Jeex na.
Lu xew? Babacar, ñaari xale dañoo niil.
Réparé, bëgg naa la.
Fii la waree.
Mais tey lan lañuy xaar ci yow, Réparé?
Ndam, ndam.
Tey Franc mbër ñu laaj ko mu ne moom xale la. Bu la jàppee lamb ji jeex. Tey Réparé am ci lu mu jógee ñëw war a relancer wu waat.
Yàggul dara, léegi rek incha Allah.
Mais ñu xaar combat bu neex si yéen ñaar.
Te dina ko gis bu soobee Yàlla. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Incha Allah, Yàlla Yàlla bëgg.
Mënatul toog, mënatul taxaw. Ndeysaan, Xaysara ak Cikiri.
Lu ma sol moom la. Maa ngi koy kontaane bu baax.
Cikiri moo nu wan ginnaaw, Xaysara moom la nu jàkkaar lool.
Ñaari xale yi. Ndeysaan mbokk yi, arbitre sifflé na.
Ndeysaan, Xaysara ak Cikiri.
De la soirée. Mbokk yi,
arbitre bi sifflé na ñoom ñaar.
Ndeysaan, Cikiri jël na ko.
Ñoom ñaar day jeex.
Jël na ko, da koy daan wala?
Xaysara.
Jël na ko, Xaysara.
Cikiri takk na ko.
Yëkkati na ba si kaw.
Da koy buddi wala? Ah, bugguma loolu.
Amul round offensive. Arbitre bi sifflé na mu des.
Bugguma loolu. Xaysara ak Cikiri.
Cikiri jël na ko.
Xaysara ak Cikiri.
Ndeysaan, waaye Xaysara bañ na.
Xaysara ak Cikiri.
Waaye Xaysara waay.
Takk na ko, bëgg koo yëkkati waaye daa bañ.
Ñaari xale yaa ngi ci.
Masu doole.
Xaysara ak Cikiri.
Ndeysaan.
Ngay bët.
Xaysara ak Cikiri.
Mu ngi koy puus. Moom Xaysara.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara koy eñ waaye Cikiri dafa xaw a diis tuuti.
Xaysara ak Cikiri.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi.
Ndeysaan.
Cikiri, Xaysara.
Xaysara ak Cikiri.
Ndeysaan, Xaysara moo ngemboo ngembul zone li. Wala moo ngemboo.
Xaysara ak Cikiri ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Ñu ngi bëre. Xaysara ak Cikiri.
Xaysara. Cikiri.
Mbaru Modou Mbaye la, mënatul toog, mënatul taxaw.
Ndeysaan, Cikiri ak Xaysara ña ngay.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ngay bëre.
Ndaanaan la. Ndeysaan.
Cikiri, Xaysara.
Ni mu foogee noonu noonu lay yombee, yombewul noonu. Ndeysaan.
Mbaru Petit Mbay bi.
Xaysara ak Cikiri.
Cikiri ak Xaysara.
Ndeysaan, Xaysara ak Cikiri. Xaysara ak Cikiri. Ndeysaan, Xaysara ak Cikiri.
Cikiri ak.
Ah. Xaysara ak Cikiri.
Kara Design, mon frère.
Ndeysaan.
Waaye Khalil.
Ñoom ñaar.
Kontaane bu baax.
Ah.
Ndeysaan Mbaye.
Ndeysaan.
Mbaye Mbom Mbaye.
Ñoom ñaar. Am na ñu yaakaaroon ne différence de poids am na, Modou Anta, waaye daa mel ne amul.
Non, doole amul. Différence de poids am na, mais doole amul. Ëppante doole amul. Arbitre day àtte.
Arbitre àtte na.
Gaaw la doon doon.
Xaysara ak Cikiri.
Nag xaar naa ne combat bi dina yàgg. Ndax ñoom ñaar ñeman jeexal. Waaye Xaysara ndax ko bàyyi xel Xaysara bi.
Waaw. Ndeysaan.
C'est ba dëkk ko jàmm gën. Waaye Bërekat la.
ñoom ñaar.
Waaw, boo gisee nag xam. Ndeysaan, arbitre sifflé na ñoom ñaar.
Xaysara lam takkoon lépp a ngay wàcc.
Xaysara ak Cikiri, ndeysaan.
Waaye Cikiri tamit lam takkoon lépp a ngay wàcc.
Ginnaaw Xaysara lañ jàkkaar lool.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ak Cikiri.
Cikiri ndax ni muy dooree baax na. Day marto de marto, Babacar.
Ñoom ñaar.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ak Cikiri ñoom ñaar. Ñu ngi lewtoo, bu ñu demee latéral ba mu yàgg ñu dem gauche.
Léegi Xaysara.
Ndeysaan.
Ña ngay wër-wërloo ñoom ñaar.
Xaysara ak Cikiri.
Cikiri, Xaysara, ndeysaan.
Ñaari xale yi, arbitre bi mu ngi leen di wax bëre leen. Cikiri mi ngi door, mais li muy door baaxul.
Cikiri door na léegi benn, waaye doorul Xaysara. Ndeysaan, mu ngi koy mbooti.
Ñoom ñaar.
Xaysara loolu.
Xaysara ak Cikiri.
Loolu da nga ko téléphoné loolu.
Xaysara ak Cikiri. Cikiri padd na ko léegi. Ñoom ñaar.
Boo ko contre mu koy takk.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ngay door suuf.
Xaysara ak Cikiri.
Xaysara ngay door.
Xaysara jàpp na loxo gauche, Cikiri jàpp na loxo gauche. Ñoom ñaar.
Xaysara.
Cikiri. Cikiri daan na ngeen Cikiri ñaari loxoom yëpp a ngi ci biir. Modou Anta, ñaari loxo Cikiri yi ci biir, est-ce que avantage la?
Ñaari loxo yaa ngi ci biir, mais beneen bële dañ koo téyante ñoom ñaar. Mais Xaysara instant yi moo gën a am position bu baax. Parce que mën naa door bu Cikiri siggee rek mu déclenché mbot. Parce que jàpp bi mu jàpp jàpp position mbot la. Xaw ma ndax dina ko appliquer wala déet.
Macha Allah, kooku mooy Modou Anta. Ndeysaan. Jàpp position mbot la jàpp, ndax dina ko appliquer du ko appliquer. Dinañ ci xam dara ñoom ñaar.
Waaye Cikiri mi dafa des lu bari nag.
Cikiri ak Xaysara.
Des na lu bari.
Ñaari xale yi ñu ngi ci biir géew bi.
Des na lu bari ndax am na fu mu àgg Xaysara.
Ndeysaan.
Te bu nekkoon daanaka dëgg daf koy jeexal.
Coono mi ngi leen di dikkal ñoom ñaar.
Am na fu mu àgg fu sori. Bu nekkoon daanaka daf koy jeexal. Waaye Defar ko rek.
ndax li ñu fournir moo bari. Xaysara, Cikiri, ku nekk fi nga jàpp nangu woo ko bàyyi.
Xanaa si bëri la jeexee.
Ndax jàpp nga ne mën na laa may avantage.
Góomoo.
Ah, temps bi yàggul 5 minutes.
Ñoom ñaar foog ñu nangoo xeex nag.
Xaysara ak Cikiri, ku ci nekk am nga am nga benn loxo ci ngemb.
Man bu doon may Waaw.
Xaysara ak Cikiri.
Bëri moom loolu laay def su ma ko indiwoon.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xaysara ak Cikiri. Arbitre atte na. Arbitre sifflé waat na.
Aja ndeysaan mbokk yi, arbitre sifflé waat na.
Xaysara ak Cikiri.
Jógee ci mi-temps bi.
Xaysara moom moo nu féete suñu ndeyjoor, Cikiri moo nu féete suñu càmmoñ.
Ñu fàttali war ki nga xam ne moom mooy Cikiri, moo ngeen moo
Xaysara ak Cikiri.
Moo gën a xees.
Ndeysaan.
Xaysara moo tene tene bu zone bi. Xaysara ngay dos koom.
Lii la la yow.
Cikiri ngay door, jàppante nañu.
Loolu baaxul.
Ñoom ñaar jàppante nañu, Cikiri ak.
Loolu baaxul, luy xew. Luy xew Xaysara. Xaysara am na lu mu bëgg a liggéey.
Ndeysaan.
Xaysara ak Cikiri. Ndeysaan, Xaysara ak Cikiri.
Cikiri ak Xaysara ndeysaan.
Xaysara ak Cikiri.
Cikiri Xaysara ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi ci biir.
Xaysara ak Cikiri.
Waaye dara xew.
Ndeysaan.
Du xeex.
Ñoom ñaar. Xaysara ak Cikiri.
Ak Xaysara.
Ñoom ñaar.
Ndeysaan. Waaye séeréer dafa bokk ci.
Waaye xoolal ma bii taxawaay yow. Xaysara ak Cikiri. Lii la la yow.
Ndeysaan, Cikiri Xaysara.
Xaysara. Coono moo ñëw, coono coono. Ndeysaan, coono feeñ na. Xaysara ak Cikiri. Ñoom ñaar.
Mbotti mu koy mbotti.
Lii la la yow.
Ba wër na. Ba duñ la mbot. Ba duñ la mbot.
Waay yow.
Waaye Cikiri Xaysara waay.
Xaysara ak Cikiri.
Ñaari xale yaa ngay jéem.
Xaysara ak Cikiri ñoom ñaar.
Yaa ngay jéem.
Xaysara ak Cikiri.
Ndeysaan.
Xaysara ak Cikiri ñoom ñaar.
Lu Cikiri bëgg dafa bëgg.
Journée bu neex, journée Ibou Laye.
Cikiri daa bëgg bëtt wala.
Ibou Laye kenn.
Cikiri daa bëgg bëtt
kenn du moom.
Ibou Laye yar gi ci moom. Yar gi ci moom rek wax dëgg yàlla war na mérito lii.
Fàq na ko.
Fàqan nañ la.
Cikiri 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 gaañu na.
Lu xew.
Am na lu xew.
Lu xew.
Am na lu xew. Arbitre luñ bëgg a wax.
Xaysara daan na ñu ne. Ñu ne Xaysara.
Arbitre luñ bëgg a wax.
Xaysara daan na Cikiri.
Arbitre
Gorofil lañ jàkkaar lool.
Gorofil moo jógee Bosco Sow.
Doomu yaay Lat Diop. Modou Lo.
Ama bu Yaraax. Ak Gorofil.
Touba Demba bu Siteu ndeysaan.
Ndeysaan, Ama bu Yaraax.
Yëpp ndeysaan.
Ak Gorofil ñoom ñaar.
Ama cokkaas na léegi.
Ndeysaan. Ama bu Yaraax Gorofil.
Bébé Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax moom moo jóge Mita Ndiaye.
Dorat na beneen.
Gorofil moo bàyyi ko Bosco Sow.
Ak bébé Ama.
Ndeysaan, Ama bu Yaraax ak Gorofil.
Ndeysaan.
Gorofil moom xanaa téyeer la, machine la tuddee boppam de.
Taxawal rëy na.
Machine Gorofil waaye léegi daa xewi.
Na bébé Diène ak Ama Neex.
Gorofil.
Combat ba taxaw na. Jamaïcain moom.
Gorofil xam naa boo xoolee ba ci biir téyeer la.
Moom hélas.
Ndeysaan, ndax Gorofil machine la woon bu seeroon ca jamono.
Ci géew ba tey.
Waaye léegi daa daanu.
Bébé Ama bu Yaraax ak Gorofil.
Gorofil ak Ama bu Yaraax.
Bébé Ama moo ne ginnaaw.
Ki mi ngi bàyyi ko Mbita Ndiaye, ki bàyyi ko Bosco Sow.
Ndeysaan, xam naa ne bu ñu jàppantee lamb ji jeex.
Ñaari xale lañ ndeysaan.
Bébé Ama cokkaas na. Bébé Ama.
Waaw waaw, ndaanaan la woon.
Bébé Ama ak Gorofil ndeysaan.
Mbita Ndiaye.
Kii bàyyee ko Yaraax.
Ndeysaan.
Kii bàyyee ko Diamaguène Sam Sam.
Ñaari xale lañ ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi.
Ndeysaan.
Ama bu Yaraax ak Gorofil.
Écran baa ngay tàkk.
Ñoom ñaar ñu nga lewtoo.
TV ci kaw. Ndeysaan.
Ama bu Yaraax ak Gorofil.
Ama dagg na lewtoo bi léegi. Indiwaat ko ci Ndeysaan.
Ndeysaan. Kese.
Ndeysaan.
Ama bu Yaraax ak Gorofil ndeysaan.
Gorofil moo féere suñ ndeyjoor, Ama bu Yaraax moo féere suñ càmmoñ.
Ñaari xale yi dañuy leetoo rek.
Ndeysaan, Ama bu Yaraax, Gorofil. Ndeysaan.
Ama bu Yaraax ak Gorofil.
Gorofil seen ndeyjoor, Ama bu Yaraax seen càmmoñ.
Dara xewagul.
Ama bu Yaraax, Gorofil, xale yi léegi seen combat dañ nangoo yàgg, lu waral loolu?
Ah, parce que ku nekk da ngay chercher loo xam ne nii da maanaam da ngay peur. Doo demee ñi may jël ay risques. Te bu njëkk mbër da daan jël risque. Mais léegi
Est-ce que bëre bu bënn bi léegi bari na ci xale yi?
Non, bariwul moom. Parce que gis naa fi ay mbër yoo xam ne nii bu nekkoon sama écrit ma yor leen, bala ma leen a jox licence dinaa leen defaraat. Wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy bëre jaarul yoon.
Demee expert la ci lambu, nekk doyen yàgg ci lu mu wax ci lambu téere la.
Moom lañ jàkkaarloo.
Ñaari xale yaa ngi noonu, Ama bu Yaraax ak Gorofil. Wax naa leen ko, journée Ibou Laye production la. Ñaari xale yi ñi ngi xeex ñoom ñaar, dóoral ma dóor. Lii lan la? Mbaa coup perdu du ci am? Dóoral ma dóor ñoom ñaar. Day génn, waaw waaw, day génn.
Bu baax di la ñaanal jàmm, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, rawatina diaspora bi. Almaktoum di ko teg ci loxo Almaktoum, mu séddale ñu ko gaa yëpp fépp fu fan Tony Junior ne si diaspora bi di jàppale Tony Junior. Tony Junior mu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, rawatina waa Kër Mbir gi ñu dëkk, xam nga waa commune de Notto Gouye Diama gi ñu bokk, commune de Kayar, gas maire Gas Ndoye ñu ngi koy nuyu baax, commune de Diender, maire Assane Ndoye ñu ngi koy siyaar bu baax, rawatina commune de Kër Mousse, monsieur le maire Maguette Mbaye, gis nañ sa taxawaay, Mame Samba Ball, Fallou Sow, Arafal Ndiaye, gis nañ seen taxawaay si Tony Junior.
Tony Junior di ndaanaan bu jógee Jandeer jóg, ñàkk jóg, ñi nga xam ne ñoom ñooy Lac Rose, Déni Biram Ndaw, ñëpp jóg. Man dama naan yéen yéenay staru lamb ji, parce que yéen yéenay international. Tey bu ñuy wax star ci lamb ji, yéen la ñu war a wax star lamb, ndax yéenay dem fu ne di indi ndam li, di ñëw di yóbbu drapeau Sénégal fu ne. Tey Tony Junior loolu lan lay def ci moom?
Bu boo ñu ko sax gëmuñu ko sax, lu ñu def fàtte nañ ko, parce que li ñu war a def ci làmb moo ëppoo li ngeen ñuy tuddal noonu. Fàtte woon nañu sax ñun ñu ngi doon def jaloor Sénégal, mais en tout cas suñu réew jaral nañu ba fu ñu woo dañuy bàyyi suñu yitte, parce que boo xoolee bi ñuy woo booba ñu ngi si suñ préparation combat, xam nga ñu nekk presque 107 kilos, ñu woo ñu bëgg ñoo bëreloo 100 kilos, mu jaral ñu ñu sacrifier suñ bopp pour bëre 100 kilos ba wàññi 100 kilos yi te waroon a bëre combat soog. Kon Sénégal rek moo ñu ko jaral quoi. Loolu moom di si remercier ñëpp, parce que ndamal Sénégal mooy ndamal Tony Junior, ndamal Tony Junior mooy ndamal Sénégal.
Mais Tony Junior, ñu gis combat bu mujj xawoon na am coow ci diggante Tony Junior dina bëre sil jàmbaar wala du bëre sil jàmbaar. Loolu lan la woon? Ndax mun nga ñu ci dikk ak leeral?
Waaw, loolu mën nañ si dikk bu baax, parce que boo xoolee li ma la wax, parce que Tony Junior ñu ngi doon waaj francophonie bi, xam nga Kinshasa. Boo xoolee gars yi jiitu nañu pendant semaine ñuy doog a dem, parce que le 30 si guddi lañ war a bëre. Bu ñu bëree le 30, après nag ñu jéem a xool pour le 31 si guddi Tony Junior mën a dem. Mais nag après ñu dem, combat bi amul. Le 31 si guddi lañ jël kii pour dem Kinshasa fekki gars yi. Bi ñu demee ba demi finale yi, ba ñu suba la bëre 3 jours, ba ñu suba la finale yi la ñuy annoncé ni Tony Junior lamb ji jàpp nañ ko le 10 quoi. Xam nga mu bett ñu lool côté préparation yi bëri, ku ne xam na lamb ak li mu àndal. Instant bi Tony Junior ni Tony Junior du bëre, parce que Tony Junior yëgu ko te kenn déggu ko quoi. Lamb bu des 3 jours ñu bëgg ak bëre loo mbër moo xam te ne yëgu ko affaire yooyu quoi.
Mais ñu gis ne jour bi da nga guddee ñëw ci lamb ji, daa mel ne bëre si bi tamit waajoo ko woon ba ci jour bi, nu mu demee noonu?
Non, du ñàkk waaj, parce que nit ku ne staffam la am. Bi ma toogee waxtaan ak sama staff, bi ma ñëwee, maa ngi ñëw mardi si guddi, ma ñëw mardi, mercredi laa noppalu, jeudi ma ñëw bëre ji. Xam nga dama ñëw ma leen ni comme làmb ji métti na te bu jëmaatee déwén promoteur duñ dolli dara, ñun ñooy jëlaat di préparé waat, nañ seere làmb ji mu jeex. Xam nga léegi nag moo wax Almaktoum di nga nuyu baax, ma nga ni comme ñoom amuñu lu leer ni Tony Junior day bëre, bu leen wax dara, mais jàppal ni Tony Junior day bëre. Ma waxtaan ak sama staff yëpp ni leen jàppaleen ni Tony Junior day bëre. Xam nga parce que ñu ñëw toog récupéré bien nelaw mercredi bi, jeudi ñu dem bëre.
Daanee mën ngaa yàqu ndax daa bëri bagage, lu waral loolu?
Waaw, yooyu yëpp ak sant Yàlla, di ñaan Yàlla tamit li ñuy foogee Yàlla nekk si ñun, parce que dama koy wax à chaque fois, bu doon Tony Junior gàllaaj mooy tax mu daan mbër, du daan mbër. Ñun lépp lu ñu am liggéey, entraînement lu ñu gëm. Ku ñu xam xam ni si loolu nga ñu xam si liggéey. Mais tey boo nekkee benn xale, yoroo yenn poids yi, guddoo yenn guddo yi, di sonal ay 120 kilos, 130 kilos, foo jaar ñu ragal la, te fekk du loolu. Ñun doom gaynde, ay gaynde lañ, ndax surtout Abdourahmane Ndiaye fa la ku xam suñu maam dégg na ko, ku ko déggul xam nga ko. Kon tamit ñun bu ñu melee nii su làmb dañ koy sant Yàlla bu baax rek.
Tony Junior yoonu làmbam fu ñu koy xaar ay adversaire?
En tout cas dañoo opté nekk roi des arènes.
Koo bëgg a bëreel?
Newuñu fi pour benn mbër, mais bëgg nañ tey comme que li ngay wax ni Sénégalais yi loolu la ñu ku bëre ñu ni Tony Junior moo man, nañ jox Tony Junior ku ko man kon.
Waaw, nañ jox
Tony Junior Talfa, gars yi wax nañ.
Waaw, bañuñu Talfa, Talfa champion la. À chaque fois micro yi ñu ngi wax, mais nañ bàyyi adversaire bu jóg daanuwul rek ñu ni Tony Junior. Bébé Guy gi bi mu daanuwul dañ ni Tony Junior. Jackson bi mu laalu suuf ñu ni Tony Junior. Mbëri bi tey yëpp maa leen daan. Nañ bàyyi loolu. Talfa champion la, def na fi, mais man 10 combats laa tegale, 10 victoire, di jaay 8 bolo gi bee. Nañu may chance ñu jëm bëri.
Mais Talfa sa adversaire potentiel la nag.
Si comme naka?
Ci lépp Talfa naanaan la.
Déedéet, mooy li ma la wax rek. En tout cas ñun ñu ngi fi ak làmb, xeebuñu Talfa, champion la, mais ñun daal ñu ngi fi ak làmb te bëgg nañ ñu may ñu chance, parce que dañuy mobiliser, dañuy andi, dañuy jaay bis te kenn mënuñu, kenn jàqu ñoo jaay làmb. Képp ko am Tony Junior di nga xam ne amateur yi dañ ko fonk, dañu am fu mu.
Huitième combat de la soirée. Ameth Lac Rose ak doomu Diamaguène. Ndeysaan, Ameth Lac Rose moom moo nu wan ginnaaw, doomu Diamaguène moom lañ jàkkaar lool.
Lamb bëgg ak li lamb rek.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre sifflé na.
De la soirée, mbokk yi, Ibulaay Production.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène, ñoom ñaar dem nañ ci lang gi.
Lac Rose ak doomu Diamaguène, ndeysaan.
Doomu Diamaguène moom lañ jàkkaar lool. Ameth Lac Rose door na, jàppante nañ. Lii day gaaw wala? Waaw waaw, day gaaw.
Jël nañ ko.
Ameth génn na dugaat, lii la la yow. Ameth Lac Rose daan na doomu Diamaguène.
Ñu déglu arbitre.
Ameth Lac Rose.
Ñu déglu arbitre.
Waaw, lii jeexul yow.
Ñu déglu arbitre.
Lii la la.
Ameth Lac Rose ak doomu Diamaguène, ndeysaan.
Amul lu xew yow.
Ameth Lac Rose Diamaguène bëri nañ bëri bu rëy la.
Amul lu xew. Ah, am na lu xew de.
Ak doomu Diamaguène bëri nañ.
Am na lu xew de. Rose doomu Diamaguène.
Lu xew. Man
Action bi gaaw na, am na lu xew foofu.
Ameth Lac Rose.
Ndeysaan, ñoom ñaar.
Diamaguène lañ jàkkaarloo, ndeysaan.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Bëri nañ léegi combat bu rëy.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñi ngay xeex ñoom ñaar.
Lii la la yow.
Ameth Lac Rose ak doomu Diamaguène.
Ndeysaan, Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène, ñoom ñaar ñuy xeex.
Ameth Lac Rose ak doomu Diamaguène.
Ñuy xeex. Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Ameth Lac Rose ak doomu Diamaguène.
Bëre nañ sànq lu neex waaye lu doy waar lañ bëre sànq. Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Ngemb lu weex li. Doomu Ngemb lu xonq li.
Ñoom ñaar. Ndeysaan, bëre nañ ci lang gi lu neex ñoom ñaar.
Ameth Lac Rose, est-ce que loolu mën na?
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Ndax loolu ngay def ñorul.
Ñoom ñaar ñi ngi bëre.
Te ki nga koy def dafa xaw a diis ci yow.
Ameth Lac Rose.
Action yi ngay forcé. Ba
Doomu Diamaguène.
Ndeysaan, Ameth Doomu Diamaguène.
Ñoom ñaar. Lii la leew.
Doomu Def takk na ko.
Doomu Diamaguène takk na ko. Doomu Diamaguène takk na ko. Oh, ñaari xale yi ñu ngi bëre waay yow. Oh, quel combat! Hey, ñaari xale yi.
Diamaguène ak Ameth Lac Rose.
Ñu ngi bëre.
Ku nekk Morom.
Ndeysaan. Ñaari xale yi ñu ngi bëre, Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Doomu Diamaguène.
Ndeysaan.
Doomu Diamaguène a ngay dóor.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène. Ameth Lac Rose.
Doomu Diamaguène, Ameth Lac Rose.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène, ñoom ñaar ñu ngi bëre combat bu neex ñoom ñaar.
Ndeysaan, doomu Diamaguène ak Ameth Lac Rose.
Ndeysaan. Ameth Lac Rose moom moo nu wan ginnaaw, doomu Diamaguène lan jàkkaar lool.
Ameth da ngay dóor. Ameth da ngay dóor.
Ñoom ñaar ñu ngi bëre.
Ameth da ngay dóor.
Wax naa leen ko tey, Ibou Laye li mu boole fii dafa doy waar. Xale yi am nañ mbooloo, macha Allah.
Ameth
Te mën nañ bëre. Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Ba léegi.
Ndeysaan. Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Ameth Lac Rose ak doomu Diamaguène.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Ndeysaan, combat la bu am solo seen carrière ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Combat la boo xam ne nii kenn waru ko.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène. Ameth Lac Rose excès de confiance lay bëre. Mais na def nànk, xale bi muy bëreel ndaanaan la. Moom Ameth Lac Rose, arbitre sifflé na.
Doomu Diamaguène ak Waaye ba léegi dara xewagul.
Ameth Lac Rose. Doomu Diamaguène.
Ñaari xale yaa ngay lewtoo.
Lii la la yow.
Ameth
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Dafa mel ni bëri moo ko gënal.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Doomu Diamaguène ba léegi. Doomu Diamaguène da ngay dóor.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène.
Waaye Ameth da ngay wut a jàpp.
Ñoom ñaar.
Da ngay xeex.
Lii la la yow, ñiy xeex de ñaari xale yi.
Doomu Diamaguène, Ameth Lac Rose.
Ameth Lac Rose, doomu Diamaguène. Oh, doomu Diamaguène takk na ko, Ameth Lac Rose songale na ko. Oh.
Maninam la. Loolu la.
Ameth Lac Rose Songale na ko, dóor ko ci suuf.
Li la defoon.
Hey, Ameth Lac Rose.
Ndeysaan, lamb na si xale bi, lamb na si am cër ndeysaan.
Hey, Ameth Lac Rose.
Lamba waxul dëgg.
Mbokk yi, combat spécial de la soirée.
Am na lu ci def, mu ngay wis.
Fii ci arène nationale bu Pikine.
Ndeysaan, jël na sunguf.
Ndeysaan.
Sànni na ci ginnaawam ndeysaan.
Ki nga xam ne moom mooy Anaconda.
Biram jël na ko, sànni na ko
Moo koy bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Alliance Biram.
Di lamb bëgg.
Ndeysaan.
Wax ak ñoom di lamb bañ ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndeysaan.
Biram ak Anaconda.
Anaconda.
Muy combat spécial Le grand champion.
ak Alliance Biram. Ndeysaan.
Nga xam dem na ci lamb lu nekk.
Alliance Biram, dama ko laaj, Alliance Biram ne ma
Arbitre
parcelle lépp mënu faa des.
Dama leen di jàpp daan leen, waaye Anaconda nee na loolu day sóob rek. Mbokk yi, arbitre sifflé na.
Combat spécial bi.
Diggante Alliance Birame ak ki am na mooy Anaconda.
Lañ jàkkaarloo ndeysaan.
Ñoom ñaar.
Ñaari Baay Faal lañu. Waaye Kii de bàkk xiin.
ñuy bëre.
Ndeysaan.
Alliance Birame, Anaconda.
Yaa ngi lewtoo.
Ndeysaan.
Combat spécial drapeau Papa Sow.
Hey, bi la combat.
Papa Sow le grand champion.
Alliance Birame, Anaconda.
Bëre ndaanaan la ndeysaan.
Ndeysaan.
Alliance Birame, Anaconda.
Hey, ñoom ñaar. Anaconda lañ jàkkaar lool.
Anaconda door na.
Door na ko.
Alliance Birame daw na.
Door na ko mu sax.
Alliance Birame daw na.
Anaconda door na ko.
Anaconda door na ko, Alliance Birame daw.
Anaconda door na ko mu sax. Hey, Anaconda.
Alliance Birame daw.
Anaconda, Anaconda li ma jaaxal ci moom boolewul dara ki wax.
Anaconda ma ngay jàpp.
Hey, Anaconda.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Xoolal ma xale ya, xoolal ma xale ya, déedéet. Lii du dara ci làmb.
Anaconda boolewul dara ki wax.
Ñëwaat. Nangu naa lii. Lii du dara ci làmb.
Hey, Anaconda.
Du ragal.
Jam waaw.
Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Dafa mel ni Anaconda lañ jox victoire bi. Anaconda lañ jox victoire bi ndeysaan, ñaari Baay Faal lañu.
Jeex na fa la yem.
Ma woon nag man tey waaw di ko ñaanal beneen yoon bu amee ku dul Parcelle, yàlla na ko suñu borom sutura may ko ndam.
Facilité combat bi séntu woon nga ko nii parce que amateur yi dañ ne combat jinne la, combat technicien, séntu ñu ci xeex. Tey nga perte amateur yi parce que li nga ko def bu la ko defoon day métti.
Waaye lu leer lu leer dëgg la bàyyi, mais xam nga rek père moo ñu téye si ruq rek am lu mu jàng. Xam nga man gars damay dégg ñu naan ma mënul xeex, mënul xeex, mais père moo may père maanaam.
Waaw, ba tey na ñëw, na ñëw, taxawal.
Waaw, xam nga rek père yow moo man dama doon fooyee làmb ba pare nekk tout tànk barke Serigne Touba Mbacke ba may dugg si arène ñëpp a bañ ñëpp. Pape Moro sax nga ne ndeysaan Pape Moro maa ko doon toogal ci mukaay ba doomu Xaadim Njaay bi di ñëwee si làmb di tiit nii si lañ ma tere toog ci mukaay ñu ne ñun ay xale lañ dootuñu ñëw si làmb barke alxuraan yaa may dégg. Père daa am si man yaakaar te mag la te man waruma tas yaakaar te père ku ko xam si àdduna xam ne lu waxandu waaw daa am yaakaar bu mu am si man.
Mais ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, waruma tas yaakaar bi.
Ni nga abordé combat bi ba mu jeex.
Waaw, Alliance champion la, mais man xamoon naa ne Alliance su taxee dëggal bopp rek pour xeex. Yow man làmb moo ma defar moo ma changé man ay xeex moom sonalu ma. Barke Cheikh Modou Kara ay si la ñu lewtoo ma appel gauche nii loolu laa entraîné si ko ma appel gauche ñëw droite. Waaw, xamoon naa ne sama droite père moo ma ko wax ne ma sa droite bu ko fekkee père nii la ma ko waxee comme ni ma def nii tey bu ko fekkee boo moytu du bëri du eggali bëri bi.
Léegi Anaconda fu mu jëm?
Drapeau jàmm Papa Sow lamb yow day xeex di bëre. Boo tey nga tey ma ñëw firndeel Papa Sow bi rek.
Anaconda fu mu jëm léegi, fu mu jëm?
Ah mais gars yi ñoo ma ñemewul. Isaane grand frère yi may booy sens man boole wuñ ma si. Grand yi bëri dañ may ko si ruq bi naa man noonu la del jël sa morom yi bu ko taw. Pape Mor Lo ku ko daan si làmb dinaa la daan bu soobee yàlla.